Life yàgg tracé now game mu ñu topp ñu ngi fly gën now. Sama enemy go ñoom ñëpp laay foog parce que yéen dafa yàgg mais man duma fo. Ay MK TV la 100%. Ñun ku ñu topp ni nga doo absent. Da ngay fay ko money boy free wala Sandman. Ñun life dafa yàgg mais dañu yàgg tracé bind suñuy texte ni nga yem faaw mu meex gën a yàgg gën a ñëw gën a fresh. Ku ñu topp dañ lay téegal jàngal jogal tegu ñu fi gàtt xamuñu gàtt ñi ñoo di pro ñëpp xam man maay seen baay ni nga toll laa lay doon faral force boy. Et fuck yow sama enemy go waxuma lu ngeen fi teg munoo leen rap xamoo leen gàddi ñoo di pap bitch Ba ma teel koo gérer rek tere gën a fay ko money caché ñi ma toppoon dem ak tey ñoo ngi ñoo di sek xaar parce que tegu ñu fi dara dem ak tey sama life nigga sama enemy go lay fo Yàlla moo ma taal nigga foo nga may fay nigga taal bu Yàlla taal sani si man moo gën dama teel a génn teel a taal génn gars yëpp daw gis nga li ma fii teg boo mën na seen baay parce que dama teel a mën a teel a génn samay sound teel a génn li ma teg sama compte YouTube teel ko zéro MK TV nigga dara du fi seet toll laa lay doon da ko gérer 100% Khombole nga may fekk ñoom ñëpp seen baay ku mu metti teel a jug ñi fi ñu di papa ne leen foog yow tegu ñu fi gaan mixé bu toj temps bi carrière sib si sax mu seet yi dëgg-dëgg boo demee fàttali ko noonu parce que dara du seet du non.
Bitch.
Maay seen baay yoon mi yàgg na metti na maay seen baay yoon mi yàgg na metti na li ma dund dem ba tey moo ma fay na sama life dara du fi seet na dama gérer lépp parce que fii dara waru yomb na MK nga may fekk 100% bro boo demee neel sama amigo woo naa la amigo dara du fi seet no ak sunu vidéo oh dañuy teel a dem toogi teel a foy teel a fot wala ñu teel a tëddi parce que fii booy gémmi boo fi mënut a iri di door dafi gàtt dafi chef dafi takk capot te fii may capot ñi fi ñoo di kaana boo demee ne leen foog duñu kàngam ay paxu dus lañ yeah ay paxu dus lañ fuck you.